Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel, ñi nga am mbégte ak kontaante ci ànd ak yéen ci reportage yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci bis bu màgg bii di bisu màggalu Cheikh Mouhamadul Fadal, di bisu màggalu Kazu Rajab. Ngeen gis ni suba ba léegi ñi ngi dem ci mboolem buntu kër yi njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal yi di sàkku ji kàddu yi barkeelu ngir mën ko jox taalibe yi nga xamante ne amoon nañ yéene ngir màggal si te Yàlla dogalul ñu ñëw ngir mën a teewee jataay yi. Ba tax na ko ñu leen koy jot yónnee fu mën a nekk ñu mën a màggal ca bis bi nga xamante ne bisu Cheikh Mouhamadou Fadal, nga xamante ne bis bi géej la. Fii nag ñu ñëw ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal, ñëw fekk fii suñu sëriñ, suñu baay, suñu lépp, muy sëriñ Adama Mbacke ibnu sëriñ Saliou Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Moom la ñuy ñëw këram ngir ànd ak moom reportage bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci biir ngir wax si fas yax ne waxtaane li nga xamante moom moo di Cheikh Mamadou Fadal. Xam naa dañ ko jox kàddu gi sax mu ubbil ñu, defal ñu ñaan, ñu doog a jox kàddu gi sëñ bi nga xam ne moom la jox kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa baax a baax a baax. Tey ñaan sëñ Muntaxa Mbakke Yàlla yàggal ko fi ak sëñ Abul Baraka. Di sant waa Rafah TV ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci sunu daara, muy lenn ci buntu kër Sëriñ Fallou, di lenn ci buntu kër sëñ Saliou mu sëñ Fallou. Ñu leen di dalal, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, te ñu fekk at yu bëree bëri bëri si baag Cheikh Modou Fadal. Bu ko defee ñu jël kàddu gi jox ko sëñ Ndiogu Diop ak sama doom si Abdou Khadir, ñu dool ci ay kàddu sant. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf moom Serigne Adama Mbacké moom Serigne Saliou ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Kaddu yi nag kaddu yi barkeelu la, kaddu yi ñaan la, xayru kalaam ma xalla wa dal la. Kaddu yi tënk na, waaye li nga xamante ne moom lay joxe kaddu yi dañ ko jox sëñ Ndiogu, moom itam mu jël kaddu rek, bu ñu paree jox sang bi mu tëj. Sëñ bi kon ñu jox bàyyi la kaddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk taalibe yi fi teew, kenn ku ci nekk ñoo ngi koy nuyu ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gii toog di sëriñ Adama Mbàkke moom sëriñ Saliou mu sëñ Fallu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak ñun taalibe yëpp ak mboolem mi fi teew ñëpp. Kàddu yi nag kàddu cant rek la, muy sëriñ bi mi ngi cant mboolem mi nga xam ne maanaam ñoo fi teew te bis bi rek tax ñu ñëw ànd seeg moom demoo ko moom bis bi. Loolu ne leen leer ne kawe na ci sëñ bi lool, waaye sëriñ bi nag na ngeen xam ne ki ngeen koy defal muy Cheikh Ahmadou Fadal moom mooy Mbàkke ak Musoobe, te sëriñ Fallu moom kenn ku ne daa am, kenn ku ne xam daa am pay, kon yeewul bor. Kon na ngeen xam ne kon su ngeen ñëwee ci bis bi maanaam ànd ak moom, da ngeen gën a rafet njort bu baax a baax, gën a dolli seen xel, gën a dolli seen yaakaar, te xam ne fi ngeen jëm moom borom bis bi ngeen xam moo tax ñëw am na pay. Kon nag na ngeen ci rafet njort bu baax a baax, te suñu borom moom daj na fépp, te kenn ku ne xam ne Sëriñ Fallu suñu borom am na cër ba mu ko cërale boo xam ne jëru kenn du ci dugg di ko wax, kenn ku ci nekk mën na koo xam maanaam ci boppam. Kon daal nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen waa Rafah TV team ñu leen di sant bu baax a baax, ndax daa man daaw noo ko àndoon, kon ren suñu borom dogal nu àndaat ko, kon lañ ci sant Yàlla bu baax a baax, di gën a ñaan suñu kilifa gi toog nag suñu ba yàggal ko fi maam te wéral ko ak mbooloo mi ak njaboot gépp nag. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kaddu yi am na solo lool Mbaye Ndiogou, jàpp naa ne kaddu yi moom wax dëgg Yàlla ànd na njëriñ, ni nga ko tënkee rek noonu la. Ñu ñaanal bu baax a baax Serigne Adama mu yàgg fi lool tànd ak wér ak mboolem njaboot gi, ndax taxawaay bii ñu taxaw day wane ne ñi ngi màggal fii di ci kër gi, ñu ngi fi màggal màggalu Kazu Rajab, ndax yéen a ngi dégg li nga xamante moom moo di xaside yooyu ñu jàng, te loolu la ko jiitu tamit njàngam alxuraan mais yëpp xam ngeen ne am na fi. Kon dañuy daal di jox sang bi rek mooy itam sëñ Abdou Fatah, sëñ Abdou Khadir moom sëñ Adama, moom itam mu yëkkati kàddu ñu tëje ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi ummatihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi mi ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di leen sant bu baax ci taxawaay ci bis bi. Bis bi nga xam ne bis bu tedd la, ndaxte day bis boo xam ne lu mat a xam la lu bari, ndax day bis boo xam ne ci la julli wàccoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon jëli ko ci guddi gi, muy guddi 27.
Nga xam ne dañ koy wax ci rajab, nga xam ne li ñuy wax naan rañaan bi si la ko defoon. Alxuraan di wax subhaanallazi asra bi habdihi layla min masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon guddi gu tedd la goo xam ne yenent bi si la rañaani woon jëli julli gi. Guddi googu nag mooy guddi gi ñu jëm, te mooy Kazu Rajab. Buñ ne rajab nag, rajab mooy weer wi, waaye kazu mooy tënk bi, mooy 27, ndax keef gi day doon 20, zaaga doon juróom-ñaar, muy 27. Kon mooy guddeeg 27 ci weeru rajab. Li waral nag Kazu Rajab gi nag day loo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal ca la juddu woon. Bu ko daan misaal sax danaan wax ne yenent bi dana lay mën a cëpp, noonu la ko daan waxee. Mu doon loo xam ne nag sëriñ bi si boppam moo ko ñëkk a defal boppam, defee ko ca Daaru Salaam. Bis bu musaan ñëw day dem Daaru Salaam, ndax fa la ganee àdduna. Bu ñëwee fa lay yendu ba ngoon, mbokk yi ñëw, am di jàmm yeeg taalibe yeeg ñëpp, mu def ay salaatoom, def ay ñaanam, lépp def ko fa ci bis bi. Bis boobu nag, boobu ba léegi ñu nekk ci di ko def. Bis bu ñëwee njabootu Cheikh Mamadou Fadal, fu waay nekk te bokk ci Cheikh Mamadou Fadal, da nga màggal bis boobu. Da nga ko màggal, moo xam ci taalibe yi la, moo xam ci njaboot gi la. Am na ñuy wax sax naan xasida ak Mafaatihul Bichri ba ko Serigne Touba di bind, daa tombeek waxtu wi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal ci la gan ak àdduna. Am na ñuy wax sax naan bayit yooyu moom la ko rafaatalee: yaa faadalan faddalhul xallaahu, yaa man bihi faaraxani imlaaxu, waa jaxatuk yowm wala razaaxu, kaan bi ma tan mu bihi arzaaxu, maatu xan nii maa bi nifaaxu xan nii mahan wa jaa nafaaxu. Kon guddi la goo xam ne guddi gu tedd la, ginnaaw ngëneel yi nga xam ne moom la làmboo, ak rajab weer bi nga xam ne dañ ne mooy weeru yàlla, nga xam ne dañ ne benn benn bis rek boo ko ci naafilee rek ñu jéggal la sa mbooleem bàkkaar. Kon mu doon guddi goo xam ne nag Cheikh Mamadou Fadal du guddeem. Kon loolu tawféex la ñu tase fi. Tase gi ñu fi tase nag, sëriñ bi mu ne yàlla na dëppook ngërëmul sëriñ bi. Liñ fiy sàkku lépp suñu borom defal ñu ko, te it am nañ ci yaakaar, ndaxte moom de wax dëgg yàlla liñ jikko yi nga xam ne moo nekkoon Cheikh Mamadou Fadal, boo ñëwee jàkkaarloog moom da nga gis lépp ci moom, ci oyof gi, ci dal gi, ci yërmande gi, ci xajoo ak taalibeem, xajoo seen lépp ak seen bang-bang ak seen lépp. Te léegi Cheikh Mamadou Fadal foofu la nekkoon. Kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ne sëñ bi mi ngi leen di ñaanal bu baax, yi ñi nga xam yëpp teew ngeen fi, suñu borom faj seeni aajo zahiran wa baatinan, te déwén mu dàq fuuf, te xéewal yëpp gën a yaatu, tawféex yi ak ngëneel yi yëpp gën a yaatu. Ku fi nekk yéene bi nga am liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom mottali la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke ibnu sëriñ Adama Mbakke ibnu Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feggoo ak sëriñ Saalihu Mbakke rakam, ñun ñëpp rek ñu ñëw ngir màggal seen maam ji nga xamante mooy màggal Kazu Rajab, ànd ak taalibe yi, mbooleem ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di wax rek ne màggal gi moom, comme ni mu ko waxee, dafa daje ñaari day benn xeer wu jëm ñaari picc, ndax Cheikh Mamadou Fadal ci la gën a àdduna, waaye al Isra wal Mi'raj tamit ci la xewoon, di mbir moo xamante ne mbir mu am solo la ci diine. Nga xamante ne sëñ Fallou bu ñu sañoon a wax ne moom ki mu seexandool mooy julli juróom. Ginnaaw boobu moom bi mu génne ganee àdduna la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëli woon julli juróom. Jàpp naa ne tamit moo taxit moom itam njukkal na julli juróom, ndax ku dem jumaay Tuubaa gis taxawaay bu am solo bi mu fa taxaw, gis ne moo ko tàmbali, moo ko àggale ba jël sooro bi tudd ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jàpp naa ne loolu liggéey bu am solo la. Kon ñu ngi sant baax a baax te ñaan sëñ Adama mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ñi teewe jotaay bi ñëpp, yàlla nañu fi yàgg lool te ànd ak wér. Di sant baax a baax suñu bunt ci kër gi nag, soxna Maam Boussa Fall, di kenn ci waa kër sëñ bi, nga xamante ne moom ñu nag moom ñoo bokkoon nekk ci Rafah yi. Wax dëgg yàlla ànd bi rafetoon lool, wax dëgg yàlla ànd bi rafetoon lool, moo tax tey ji ñu ne ñëw fi. Ñu ñaan yàlla, yàlla na yàlla yàggal seen diggante, te ñaan yàlla, yàlla barkeel ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.